Ñu ngi nuyu mbooloo jullit yi nekk yépp, di leen siyaara ci bis bu mag bi, rawatina bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Iid, bisu Tabaski. Ñu ngi leen ci baal àq, di leen ci baal àq, day ñaan Yàlla boole ñu jéggal, day ñaan suñu Borom subhanahu wa taala fekkaloo ñu ko ay at yu bare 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 bare. Lépp loo xam ne def nañ ko ci ak jaamu Yàlla, jaare ko ci sunna si Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nangul na ko te fulal na ko. Mbokk yi, xanaa ginnaaw bu nu delloo suñu bopp ci suñu Borom, di dénk suñu bopp, di dénk mbooloo yépp, li tax Yàlla andi ñu fi te bàyyi ñu fi mooy ñu jaamu ko. Mu wax ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun." Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma te sellal jaamu bi. Kon nañu bàyyi xel li ñu fi indi muy jaamu Yàlla. Loolu rek tax Yàlla bind nu, wàcce ñu kaw suuf. Ñu bàyyi ko xel, ni ko Yàlla santaane, jaare ko ci yonente bu tedd bi, maanaam sallallahu alayhi wa sallam, ak itam mboolum borom xam-xam yi, ñu toppe ko noonu. Ñaan suñu Borom subhanahu wa taala itam tënk ñu ci ak jub, ndax doomu aadama yi nañu xam ne yonent yeeg, borom xam-xam yeeg, wàllu yeeg, mbooleem ñi nga xam ne ay gaay yu baax lañ te nekk seen mission bi dara lu rek xiir nit ñi ci ñu jaamu seen Borom, xiir nit ñi tamit te tegu ci yoonu siraatal mustaqim, xiir nit ñi itam ñu jub, ndax jub mooy lépp. Yàlla suñu Borom nag moo ne: "Innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadiin." Yàlla moom képp ku mu bëgg nga dundee wala nga jub, da nga jub. Kon nag Yàlla Yàlla bëgg ñu jub, waaye sabab lu bi nga xam ne it moom la nit ki war a sababu ci jub, loolu yi Yàlla ñu ci Yàlla saxal. Ginnaaw loolu wéyee, ñu ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci barab bii di Masjidul Aqsa, di jumaa ji. Maa ngi sant bu baax imaam yi nga xam ne ñooy imaam ratib yi, muy imaam Ibrahima Diop, imaam Saskere, ak mbooleem naayib yi ak bilaal yi yépp. Dëgg Yàlla, ñu ngi am mbégte ci seen taxawaay bu rafet, ndax ay jullit lii lañu Yàlla sant, ñu nekk benn, ñu nekk benn te yëgante, te fonkante, te jàppante, te yéenente. Loolu lañu Yàlla sant. Ndax kenn ku ci ne ak njullitam mënta wér lu dul ne li nga bëggal sa bopp, nga ko bëggal sa bopp jullit. Ak jullit, ak njullitam mënta wér mukk, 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 ba moom li mu bëggal boppam bëggal ko mbokk jullitam. Kon nag nañu xam ne kenn ku ci ne, damay wax saa su ne ne doomu aadama yi, lépp loo bëgg a am, dee ko nangoo joxe. Boo bëggee cër, del joxe cër. Boo bëggee alal, del joxe alal. Lépp loo bëgg rek, boo ko dee joxe, dañ la ko jox. Waaye loo jàpp ne yow soo ko joxee ñàkk ko, loola teewul da koy gën a néew. Kon ñu bàyyi xel ne suñu Borom rek ay joxe. Ñu bàyyi xel ne itam nangu dogalu Yàlla bokk na ci li ñu Yàlla sant, muy maanaam borom xam-xam sax imaanu bi qadri rahman, ndax nit ñi kat bu ñu leen delloo ci Yàlla, war nañ leen a wax ñu gën a gëm dogal suñu Borom, ñu xam ne lépp lu am Yàlla la. Ak dogal day neex baa mu naqari, bu neexee nañ sant Yàlla, bu naqaree dana muñ te sant Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa dafay wax ne: "Yaa Rabbi, in a'taytani fa shukru, waaye wa in mana'ta fa ridaa sallu." Yàlla day saa yoo ma joxee dinaa sant, waaye saa yoo ma xañee, waaye dinaa muñ, waaye dinaa la gërëm. Kon nag jullit foofu rek la war a ne. Li des ñu bàyyee ak imam, bu ko defee mu